Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ak Haj Assane Gueye.
Xaar bu yàgg ci dogalu président Sall jëm ci tànnal Benno Bokk Yaakaar mbër la Observateur xëy wax ci li mu jàpp ne mooy li ko waral. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias jox kàddu gi ancien député PDS bi di Babacar Gaye. Mu gis ne soo gisee yëf yi yeex, président Macky Sall du ku nuy def pression, du it kuy def ndax dañu koy critiquer ak yeneen. Ku dëgër la ci fànn woowee, ku pression dul yëngal benn yoon. Ca nag ñay defi influence ngir mu tànn leen, xam nañu xaat ne bu ca jàppul, maanaam nekk ab soutien ci seeni wet, du nu mën a demal seen bopp, ndax ku mu ci wóorul ne am nga sa mbooloo mu lay may nga dem jël sa yoonu bopp, doo fa xaar ak tànneef jógee ci njiitu réew mi. Ba tey ci Observateur, docteur Alassane Ndao, xam-xamam màcc ci wàllu sociologie politique ci université Gaston Berger bu Ndar, ne moom yeexaay bi ci dogal bi lu yenu maanaa la, ndax nag du ñàkk président ci boppam dafa xam ne yëf yi du yomb. Yëf yi daanaka xiini miini la sax, ca dogal la buy am ay njeexite lool ci ëllëgu APR, waaye ci ëllëgu seen coalition. Fileeg nag dogal bii di wàcc, mbër yi ku ca ne say supporter a ngi suuxlu ki war a tànn mbër mi ci boppam, mel ni sax ku yëf yi leeratul ci bopp bi na mu ni leere woon ci njëlbeen, bu nu sukkandikoo ci gis-gisab Observateur. Le Soleil it gis ne yëf yi yombul, complexe la def googeeg tànneef ci biir APR, xaajatle xaat militant yi jamono yi. Enseignant chercheur bi ci wàllu science politique di professeur Moussa Diaw ci yéenekaay bi, moom dafa gis ne biir APR moom gisu fa mbër moo xamante ni buy def unanimité, maanaam ku ñuy tànn rek ñëpp ne gongo. Faaw contestation di ay ñaxtu am ak i jafe-jafe. Waaye Mamadou Sy Albert ba tey ci yéenekaay bu ànd dafa gis ne xeexoo woon nag ci diggante farandooy Abdoulaye Diouf Sarr ak yu Amadou Ba jarul yóbbu fu mu yeggul, ndax moom daa jàpp ne ay guerre de positionnement, xëccoo ngir wàllu ko toogaay rek la, xeeti primaire seen biir. Las moom beneen diggante la xëy tey jàngat, muy Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Mortal combat la ko jàppee, maanaam jongante bu kenn ci ñoom ñaar di bakkan ba ci waxin. Moom Amadou Ba ci La Tribune nag ak wote yi 2024 yi gis ne Bennoo gañe Ndakaaru rek ay li ko war, lu ko mooy daan ko yóbbu deuxième tour. Tribune ne kon de deuxième tour dina am, ndax yéenekaay bi jàppul ne Bennoo mun na gañe Ndakaaru. Dañuy des ak La Tribune ak xalaat bi maître Abdoulaye Tine, président Union sociale libérale, am ci wàllu parrainage gi. Mu ne filtré taxu ko jóg, waaye bouchon la. Ci gàttal, segg taxu ko jóg, ak fàtte mooy li ko tax a jóg. Thierno Alassane Sall moom ci yéenekaay bi di Le Mandat, ci li mu àndul mooy njëggal gi ñeel Karim Wade, Khalifa Sall ngir ñu mën a doon ñuy faluwaat ci mim réew, ndax moom dafa jàpp ne ab loi du ku ñuy war a daggal tubay Masamba wala Mademba, waaye ngir askan wi yépp la war a doon. Enquête moom fësale nataalu Karim Meïssa Wade. Yéenekaay bi xëy yéemu ci la mu duppee ne opération la bu ñenn ñu jógtee jamono yi ngir raggaat deram, setal ko wicc. Khalifa Sall moom, maire bu Yoff di Seydina Issa Laye Samb ci yéenekaay bi di Réew Mi ne ba tey de moom Khalifa Sall membre la ci Yewwi Askan Wi, waaye kenn defatu ko réunion ci lu nu ko yëgal. Mbiri Bibo Bourgi ak état bu Sénégal, leeral li monsieur le ministre Moustapha Ba ci Direct News. Mu ne kenn tegul benn ab daan état Sénégal ngir mu fay lenn li Bibo Bourgi. Ëttu àtte France ba waxul ci lu leer ne pay gi nii la war a demeek neneen. Ba fii nuy wax, mu ne Sénégal kenn sisirul wala sisirlu alalam. Le Quotidien xëy téere bu Madiambal Diagne bind, duppee ko Affaire Sonko Adji Sarr, un livre pour l'histoire. Moom bindkat bi ci yéenekaay bi ñëwaat ci ñett yi waral mu bind téere bi, ndax mbir la mu ne benn bu intéressé sénégalais yépp, waral coow li boobaak léegi, ca bëggoon na am lenn lu mu teg ci loxo bépp sénégalais ngir nga mën a gindiku ci moomee mbir. Ba ci topp mu nit ñi bëggoon a ne sa xëlit ngoruk Adji Sarr ca muy ku nu war a déglu, ndax moom sentiment boobu la am bi mu dajee ci njëlbeen moom Madiambal Diagne ak soxna si. Ñetteel bi waral mu bind téere bi, mu ne moom Madiambal Diagne, mooy ñi bëggoon a nësaxal république bu Sénégal, agressé état bi, démocratie ñu xoj ko, mu jóg taxaw ndax gis ne noppi waru ko, ni ko ñenn ñi defee ci yooyu jamono. Ci téere bi Madiambal Diagne leeral ni ci ay sources yu wér la leer xibaar yi di fa mu taataane seede yépp. Leneen ci yéenekaay di mbiri troisième mandat ci Sénégal ak Afrique sowu jant ak doole yi jégg dayo yi président di faral di am. Mamadou Lamine Diallo, député njiital Tekki, candidat présidentiel 2024, ci Sud Quotidien ne moom la mu gis mooy wàllu deux mandats ca yem ca sëkk dañu ko war a bind ci protocole additionnel bu CEDEAO, ndax dafa jàpp moom ne intégration, moo xam politique wala ci wàllu économie, ci Afrique sowu jant mënul am lu may ak yëkkateendoor ak dóorandoor dafa am ci wàllu sarti réew yi ak banqaas yi kilifteefi réew mi ñu encadré it. Mu ne yemale sañ-sañ ak doole yi président yi, ci it léeg-léeg ñuy jaar ci kanamu yoon bu ko laajee, maanaam ci gàttal doon ay justiciable.
DSL.
Bibo Bourgi, ci week-end bi xibaar génne ni dañoo daan nguur gi mu war ko fay 168 ci ay milliards ci suñuy koppar. Ab tribunal bu nekk ci Paris moo jël dogal gile, waaye nag ci ab communiqué, ministère des Finances et du Budget weddi na ko. Ñand ceeg Ibrahima Diamé.
Jëwriñ ji ñu denk wàllu finance ak budget daal di weddi xibaar bi ñu jot ne Sénégal dañ ko condamné mu fay kii di Ibrahima Abou Khalil, ñu koy wooye Bibo Bourgi, xaalis bu takku bu toll ci 168,5 milliards. Ci benn communiqué bi waa cellule de communication bu ministère bi tas niki tey nag, kii di ministre bi yaru wàllu finance ak budget di leeral ne réewum Sénégal état bu souverain la bu nga xamante ne dafa am immunité d'exécution boo xam ne kenn mënu ko forcer ci lenn mu daal di exécuter lu jëm ci wàllu alalam. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci communiqué boobule, ba fi mu toll ndile sax amul benn alal bu nga xamante ne réewum Sénégal moom moo ko moom ñu saisir ko ci wàllu woowule. Ci fàttali, bi état Sénégal doore procédure boobe ak Bibo Bourgi ci kanamu CREI, moom Bibo Bourgi dañ ko daal di condamné mu fay état du Sénégal lu mot 138 milliards. Ci la sax la ñu daal di teg loxo lu bëri ci ay biens. Waaye moom Bibo Bourgi, puisque moom doomu France la, doon homme d'affaires, dafa daal di saisir tribunal arbitral bu Paris. Ci la nag ñu defaat ay démarches benn ki samedi bi de mu am xibaar bu jolli bu xamle ne nag moom Bibo Bourgi gagné na état du Sénégal ci kanamu tribunal lu Paris boobule, ba état du Sénégal war a fay lu mot kon 168,5 milliards. Loole nag la ministre des finances daal di weddi ci communiqué bi ñu génne.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Aminata Assome Diatta moo nekkoon jëwriñ ngir wàllum njënd meek njaay mi. Moom nag, ni ngeen ko xamee, génn na ci Alliance pour la République, waaye nag ci ab déclaration wax na lu tax mu fippu daal di créer ab parti, ndax nee na dañu ko beddi ci élection législative yi di ñëw, ba tax nag moom mu taxawal Parti du progrès social collectif. Nee na nag dina bokk ci candidat, dina nekk candidat ci élection 2024 yi di ñëw. Aminata Assome Diatta ak Aminata Ba.
Le 8 octobre, le président de la République daal di ma recevoir. Pour man, bu ñu demee dañuy waxtaan ci jafe-jafe yi nekk fii ci Kër Massar, nan la ñuy def ba élection yi di ñëw, muy élection présidentielle yi, ñu mun cee am ndam. Waaye malheureusement, bi ñu waxtaanee, président de la République daal di ñu ne moom kontaanul ci suñu résultat yi, li ñu ñàkk élection yi. Mu ne ma nag naa marqué une pause. Kon suñu xel tey lool. Dem nañu gis képp koo xamante ne kilifa la si Benno Bokk Yaakaar, te ñu yaakaar ni bu waxtaanee ak président de la République mën naa régler problème bi. Gis nañ ko, waaye loolu yëpp dara sottiwu si. Bi ñu demee ba tollu si 5 mois, ñu ne ah, mbir mi nag war nañ koo xoolaat, ndax ñenn ñi nga xamante ne bëgg nañu liggéey ak man, bu ñu ma ñëwee wax ni nañu liggéey, dama leen di ne ah, mënumaa liggéey, ndax confiance président laa amoon moo taxoon ma doon leen jiite. Kon président bu demee ba demee naa def pause, mooy wane ni xëy na moom confiance bi mu amoon amatu ko. Kon ci ban base la ñuy liggéeyee ensemble? Bëgguma ñu naxante. Ah, ñu ne nag comme 5 mois jot na, war nañ commencer xalaat, parce que tamit ci la ñu décidé ne dinañ créer notre parti politique. Parti politique bi nag mu nekk li ñu naan Parti du progrès social collectif, ndax dañoo bëgg population wu Sénégal ku ci nekk, bu ngeen ñu dénkee réew mi ci 5 ans, incha Allah, ñu mën a def évaluation ne leen kat fii la ñu jógee point A, ñu ngi leen yóbbu ci point B.
Aminata Assome Diatta. Mamadou Diop Decroix moom li mu bëgg mooy ñu tëggaate territoire national bi ngir daal développer yeneen région yi. Secrétaire général bu AJPADS, nekk candidat ci élection présidentielle bi, bëgg na tamit ñu amal ay stratégie yu bees ngir mën a xeex mbënn mi ca Jaxaay ak fii ci Ndakaaru. Mamadou Diop Decroix ma nga woon foofu ci banlieue bi, ci micro Aminata Ba.
Maa ngi waxtaan ak ñoom ci naka la ñuy mën a fexee ba régler problème mu mbënn ci Ndakaaru. Du mbënn ci Ndakaaru du rek génne nangam ci milliard ko dee ñu ne waaw, lekk nañu lële, sàcc nañu lee, jaar nañ fii. Dama ne milliards yi ñuy génn yépp, buñ ko defoon ci mbënn mi, benn dërëm manqué wu ci, lépp dugg ci mbënn mi itam, problème mu Ndakaaru du réglé. Nga sàkk pexe pour Ndakaaru mën a noyyiwaat, maanaam li mu yanu nga teggil ko. Nit ñi li ñuy wut si Ndakaaru mooy lan? Seen teraanga moo tax ñuy ñëw. Lu tax xale yi di dee ci géej pour dem Europe? Seen teraanga tax. Kon di nit ñi di wut si Ndakaaru, bu dee mi ngi fi, da ngay fexe ba ñu toxal ko, pas lépp, mais ñu toxal lu ci bare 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 yeneen place ci réew mi. Réaménagement du territoire, maanaam Sénégal dañ ko war a tëggaate neneen. Voilà, boo ko tëggaatee neneen, am nañ pétrole ak gaz léegi, ak aussi yorin wi, ñu defaraat yorin wi, dina tax ba di nga def te région Kédougou loo xam ne dina jar képp cosaanoo foofu mu dellu Kédougou, parce que day gis ne foofa moo ëpp intérêt.
Mimi Touré nekk candidat ci élection présidentielle 2024 ni dëxëñ na juróom-ñeenti poñ ci ab programme tuddee ko programme Mimi 2024. Bokk na ci li nga xamante ni soxal na ko réhabilitation lépp luy infrastructure, daal di indi ay coppite ci institution yi, jële fi ndool ba pare nag daal di indiwaat coppite ci wàllum yoon. Aminata Touré présenté loolu nga xamante ni moo di programme bi cadre yu parti am, ñu ànd ceeg Amadou Sabax Ba.
Aminata Touré nee na bu ñu ko falee présidente Sénégal février 2024, liggéey wu njëkk wu muy soob mooy xeex lii di ndóol.
Fexe ba nit ñi mën a lekk ba suur. Dinañ ci jublu def ci suñu kemtulaayu kàttan, maanaam ceeb, diwlin ak suukar. Kooku dinañu xool fu nu mën a jëlee xaalis pour mën ko subventionner ba Sénégalais yëpp mën a lekk, mën a naan. Ci wàllu aussi paju, dinañu fexe ba centre de santé yi la ñu soxla ñu def ko fa. Assurance maladie universelle bi ñu def ko réalité, mu bañ a doon rek ay wax. Borom kër bu ne, ngay góor wala jigéen, la nga bëgg mooy am kër. Am nañu 100 000 logements yi, waaye kenn xamul noo ko foo ko mën a jëlee, kan la ñuy jël, ban sélection, loolu yëpp dinañ ko xoolaat.
Geneenu chantier bi mu sumb bokk na ci indi ay coppite ci institution réew mi ni muy doxee.
Parce que président nit rek la, ñibbee këram, voilà, bàjjen, sœur, et cetera. Il faut le protéger contre lui-même. Oui, il faut la protéger contre elle-même. Fi mu toll nii am nañu pétrole ak gaz, parce que dinañ ma laaj xaalis bi foo koy jëlee. Non seulement damay yaxanal xaalis ba fexe ba guerre dootul am. Candidat anticorruption lay doon. Dinañ fexe d'abord ba xaalis bi bañ a dem ca ministère ya. Foofu la ñuy njëkk a contrôler. Amul ñu jox budget ministre ba rek ngay dépensé na nga bëgg, déedéet. Dañ fay yóbbu IGE mu toog ca ministère ba au lieu mu toog ca présidence, dañ leen di indi ca ministère ba. Ministre bi balaa moo dépensé ñu xool, bu dépensé ba pare ñu indi, bu ko defee mu doon xaalis bu ñuy yaxanal. Chaque année nag ñuy auditer ministère yi.
Mimi Touré teg ci ay réforme yu mu nar a amal ci wàllum yoon.
Mon ministre de la justice par exemple ne fera pas de politique. Moo indi sawaay keroog di nelaw assemblée, dafa sonn, dafa sonn, daj ci troisième mandat bi na la nelaw loo, parce que li ñu ko jox c'était pas ça, dañ ko dugal ci lu dul dafa yéeg ànd bu dul basam.
Ci kanamu cadre coalition bi, Aminata Touré présenté na ñeenti ponk yi nga xam ne ñoo nekk ci programme am ngir jiite réewum Sénégal février 2024. Militant mi kontaan lool, teg ci ne pare nañu soobu ci mbiru parrainage bi.
Ousmane Sonko, Adji Sarr, l'histoire, les confidences inédites de la victime mooy titre téere bi nga xamante ni Madiambal Diagne bind na ko. Moom nag nee na téere bi dafay indi ay seede, leeral askan wi ci li nga xamante ni am na. Madiambal Diagne nag profité ci lancement bi daal di ne benn leader rek mooy salfaañe lii di république, turam Ousmane Sonko la. Seydina Bilal Niang.
Madiambal Diagne daa dee bind livre duppee ko Ousmane Sonko, Adji Sarr, l'histoire, les confidences inédites de la victime. Moom mi la di ñu xamal li waral mu bind bi le livre.
Téere bi mën nañu sabab bi lenn rek la. Bi événement yi xewee juin bi passe, après bi ñu àttee affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ku ne gis na ci ñàkk seen bakkan, ku ne gis na li ci xew ci ay yàqu-yàqu, ku ne gis na li ci xew ci ay gaañu gaañu, ku ne gis na liñ wala dégg nga liñ ci wax ci yëkkati ci ay kàddu te mu doon loolu ni naxasal na république, néewal na ko doole wala indi na ay jafe-jafe ci biir réew mi.
Bile livre jot nañu ko jébbal ay borom xam-xam yu bari ngir ñu càmbar ko, bu ñu sukkandikoo ci Madiambal Diagne.
Dama ni lu mel ni ku koy bind doo fo woon, da ngay teg la nga xamee ni que kat ku ko gis doo ci am loo ci mën a diŋat. Moo tax am na ay journalistes yi xëy ni bi ma ko paree dama leen di xoolal leen ma lu ngeen ci xalaat, ay juriste, ay journalistes yu nekk Sénégal, ñu nekk bitim réew. Ki nga xamee ni moo nekk déclaration di Adji Sarr def na déclaration ba nga xamee ni transcrire nañ ko mu nekk ci livre bi. Bi ma paree, avant may dem imprimerie, jàpp na ne rafet na, ma yónnee ko par le biais de avocat ni ko kat livre baa ngi noonu, xool leen ko, bu ngeen ci amee lu ngeen ma ci ngeen wax ma ko ci.
Moom mi la di xam la ne bu fekkente ne am na ab homme politique buy ñàkk a worma état wu Sénégal, du kenn ku dul njiital Pastef.
Sénégal mosu fee toog homme politique bu taxaw ni président bi dama koy rey mbaa mu rey ma. Amul homme politique bu fi mas a toog ni nañu dem palais ba 200 000 jeunes génnee président bi nga xam dañ koo fal. Amul homme politique bu fi taxaw ni bu ma bokkul élection, élection du fi am. Amul homme politique bu fi wax ni gendarmerie saaga gendarme, saaga police, saaga armée, saaga journaliste. Bu amee homme politique bu ko mas a def Sénégal de ma diw la ku dul Ousmane Sonko.
Bu ñu sukkandikoo ci Madiambal Diagne, mbir mi lu mel Adji Sarr képp moo ci ñàkk, ndax rek jàppale gi mu waroon a am amu.
Dañoo ñàkk seen digg ak Mozambique.
Benn poñ lañ leen gagné, 70-69 ci match xarito bi ñu doon amal démb ci Kigali Arena. Match bi nag am na ay jàngat yu bëri yu ci tukkee, suñu sukkandikoo ci Moustapha Gueye di tàggat équipe nationale bu Sénégal. Ñu déglu ko ak Solo Thiam.
Nous avons eu une opposition assez difficile avec l'équipe du Mozambique qui était très en jambes, qui a joué.
Match bu xarañ moom la ñu am suñu diggante ak Mozambique mi nga xamante ni daanaka équipe bu xarañ la, jot.
Na sax laale ak ki nga xamee ne moom moo di Rwanda. Ñoom sax daanaka amoon nañu ay repères ci boobu le terrain, waaye ñun guléet ñu joué fii. Ñu amoon nag ay jafe-jafe yu bëri ci pàcc bu njëkk bi ak ay perte de balle yu bëri, rawatina Mozambique bi nga xam ne daf ñoo xawoon a perturbé. Waaye plus ñu doon dem ci match bi, plus ñuy dellu si. Daanaka sax booy seet mënoon nañu gagné ci jeexital bi. Waaye man nag li may gën a jàpp moo di wàccaay bi rek ak itam match bi, intensité bi nga xam ne amoon na ko, ndax loolu moom moo ñu arrangé woon. Bu ko defee dina am yu bëri yoo xamee ni daañu ko mën a régler laataa compétition bi. Booy xool sax man, donte défaite la ñu am, waaye man li may gën a gis rek moo di enseignement bi nga xamee ne am naa ko. Bu ko defee yenn ci ay notes dinaa ko mën a corriger waat, rawatina ci joueurs yi nga xamee ne am naa ko, ndax booy xool ci tiir yi dañoo xawoon faible loolu, rawatina ci 3 points yi. Perte de balle yi itamit daanaka 17 lañ ci am. Loolu muy lu rëy. Defe naa ne daal donte défaite la ñu am, waaye itamit match bi dina tax ñu xool bu baax a baax suñu war a defar, te itam dina tax ñu amaat beneen taxawaay, ndax compétition bi ñu jëm beneen niveau la. Waaye itamit bu ñu fàtte ni ay ndaw la ñu am, ay ndaw yoo xam ne dañuy découvrir lii di Coupe d'Afrique. Donc ci match bi nii defe naa ni ñoom itamit dinañ amal ay jàngat. Bu ko defee dinañu xam bu baax a baax fan lañu jëm.
Elles ont vu, elles ont appris. Et je pense que les jours qui viennent, elles se comporteront d'une manière un peu plus efficiente.
Malick Diaw moo tekki kaddu kon Moustapha Gaye. Sénégal di championnat d'Afrique yooyu la kon ca Rwanda semaine prochaine, week-end bi di ñëw lañ koy door. Basketball ci góor ñi ak demi-finale retour playoff yi. AS Ville de Dakar nag, AS Douane moo ko daan 64-76, ba tax na Douane mi yor raaya bi naka défendre, ndax dina jogante finale bi, waaye xamagul adversaire am, ndax ci beneen demi-finale bi Jeanne d'Arc moo daan Duc 67-59. Jàppale ni kon ci match aller bi Duc moo daanoon, boo tax na il faut mu am bel, maanaam ñetteelu match boo xamante ni mooy tax ñu atte ñaari équipe yooyu leen.
Dañuy wax ci wàllum football. Ligue 1 bu Sénégal disputé na 25e avant dernière journée.
Enjeu bi mooy xool ba xam ban équipe mooy wàcc topp Snaps ak yan équipe ñooy maintenir. Bokk na ñuy maintenir kon US Gorée, ndax démb dafa daan équipe bu Jàmbaar 2 bal ci dara. Stade de Mbour moom it am na ndam, waaye ba tey moom mainteniragul, ndax gagné na équipe bu Teungueth FC 2 bal ci 1. Linguère dem ca Thiès daal di daan Snaps Excellence Thiès bi wàcc ba pare deuxième division 2 buts à 1. Samba Linguère yi kon ñooy avant dernier laata bëccëg bu mujj bi, waaye ba tey seen entraîneur gëm ni ci dynamique bi ñu nekk, suñ ci desee mën nañu maintenir ci Ligue 1. Ñu déglu Abdou Majib Diagne.
Football moom da ngay gagné gagné, parce que ku xam position équipe bi fu mu toll moom ni gagné rek moo ñu waroon. Donc gagné nañu. Donc du ma def lu dul jaajëfal xale yi di encouragé équipe bu CNEPS, parce que du woon lu yomb, ndax dañuy génn fekki ko te moom wàcc na ba pare, amatul lu mu joué. Donc dañuy jaay seen der mun du woon yomb. Alhamdulilah, ñu sant Yàlla.
Su ma ñu gis match yu mujj yi, Linguère indi beneen xar kanam, lan moo ko waral?
Waaw, li ko waral du dara, parce que li ñu doon joué rek la ñuy joué, mais li ko waral léegi mooy dañuy am réussite, parce que loolu lañ daawul am. Dañ daan joué match yu baax comme nii, mais si gannaaw du ñu gagné, ñu gagné ñu. Mais léegi alhamdulilah, ñetti match yi réussite baa ngi ñëw. Donc football noonu la, day tourner rek. Léegi mu ngi suñu faveur, dañ ñaan Yàlla pour mu continuer ak ñu sauver, incha Allah.
Abdou Majib Diagne, entraîneur bu Linguère. AS Douane moom it jamono yi ci zone rouge bi la nekk, waaye daan na équipe bu Pikine 1 bal ci dara. Pikine moom it muccagul ci relégation. Génération Foot, xam ngeen ni moom mooy champion, ba tax na kon démb jox na raayam foofule ca Denis Biram Daw bi muy dalal Dakar Sacré-Cœur, daan ko 1 bal ci dara. Ñu déglu gardien bi di Pape Amadou Sy.
Waaw, kontaante rek, kontaante, xam ne objectif bi atteindre nañ ko quoi. Ñun lii lañ bëggoon quoi, lii lañ bëggoon, parce que fii ku gis liñ parcours bi ñu def rek xam ne lii du sens mérite la quoi, parce que liggéey nañ, def nañ ko li ñu war a waree, te ñoom it suñu dirigeants yi mettre na dans de bonnes conditions. Moo tax mënoon nañoo am lu nekk quoi, mën nañoo am lu nekk. Pour man def naa saison bu baax quoi, pour man quoi, te looloo am sax, def naa une excellente saison, te loolu sama objectif la woon quoi. Dama bëggoon saison bi profité ci wane ci sama bopp, parce que am na ñu bari ñoo xam ni mosuñu ma woon a xam ak yooyu, te occasion la woon ma wane ci sama bopp, mais Yàlla jàppale na ma ci quoi, alhamdulilah.
Pape Mamadou Sy nekk kon champion bu Sénégal ginnaaw mu nekkee champion d'Afrique ci CHAN bi ak équipe bu Sénégal. Suite 25e journée bi tey ci ngoon, stade Lat Dior bu Thiès, Guédiawaye moo ci daje ak Jaraaf bu Ndakaaru Fama.
Dañuy wax wàllum transfert. Ismaïla Sarr léegi Olympique de Marseille lay joué.
Waaw, déggoo am na diggante club Olympique de Marseille ak club Mbawoon di Watford. 13 millions d'euros ci lañ koy jëndee moom Ismaïla Sarr. Kon mu ñëw foofule ca Olympique de Marseille. Nee nañ sax ci altine bi dina def visite médicale am, su noppee daal di rejoindre ay coéquipiers am ci Allemagne, ndax fa la ñuy waajalee seen bopp. Ñu fàttali ni Ismaïla Sarr jógee Génération Foot Jaar na fële ca FC Metz ren laata muy dem ca Angleterre.
Beach soccer la ñuy daanelee, Sénégal bronze bi la am.
Ci kon tournoi Coupe des Nations bi ñuy amal kon ca Russie, Sénégal nag ñetteelu match am la gagné digganteem ak Émirats arabes unis, 5 buts à 1 la ko gagné. Kon ñaari défaite ak benn victoire la am ci ñeenti équipe yi doon daje kon ci tournoi boobule. Sénégal moom moo jël troisième place bi, ba tax na am na médaille de bronze. Ci wàllum individuel, kii di Seydina Madione Laye dugal juróomi but, mooy meilleur buteur kon tournoi bi, jël soulier d'or. Mamour Diagne nee nañ kon moo dugal bi bu gën a rafet ci tournoi boobule. Fama Dione, ñu fàttali ne équipe bu Sénégal jamono yi day waajal Coupe du monde bi ñu koy amal kon ca Émirats arabes unis.
Jërëjëf Youssouf.